Ñaa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglu nopp dalooti na. Yëgle kaay gi naan man ko war a defar de boo yàqee day ñaaw. Ubbil yéene kaay bi, waa ji nga xamante ne moo di dawal kotu yàngoo bi le conducteur bi ci jëm boppam ab client la yeb. Waa jekki-jekki yow itinéraire yoon ba nga xamante ni fa la na war na jaar jaaratu fa, mu dévier client bi naan ko waa yow mi yow fi nga jëm du foofu di. Mu ni ko maa lànk maa kandaar, commencé xëccoo ak moom. Yëgle kaay gi ne dóor ko ay dóor yu métti ca kanam nga. Ah, dóor ya mu ko dóor nag métti ga mu métti, ndaw si jëm boppam sa leeru rek yuuxoo, gis ay takk der ni leen kii daf may yóbbu, man àndatuma ak moom. Kurfañe bokk na ca. Yëgle kaay gi ne mu koy laaj saak baag la nga xamante ni moo di téléphone portable ba nga xam ni moom la yore. Waaye kii lu mu bëggoon xanaa agressé. Ñu topp ko ba ni ko niip, moom kay ndaw sa rëcc na. Yëgle kaay gi naan man bu du woon ak ña ko dimbali kon heure bi dina fekk ñuy wax leneen ci moom. Moo ñun bu nu ak amee yaakaar ci yéen ba di leen jël ngeen di def lii, kan la ñuy wóolooti? Moo ma jaaxal. Réew ma askanu sunu gaal, mbir mi lii nu mu demee nii. Ah, yëgle kaay gi naan man mbir mu doy waar moo xew ca fa nga xamante ni moo di ca Mbuur géej. Doxal. Yëgle kaay gi naan man waaj de ak élève am bii nga xamante ni 10 at la am, 10 ans de daa bëriwul, moom muy gone. L'Observateur yëgle kaay de waaj ci jëm boppam mooy coach bi. Xam nga ñaata at la am? 38 at, 38 ans. Moom daal ndekete day làmbatu ak jéem a sàkku ki nga xamante ni moo di xale bi lee. Yëgle kaay gi naan man ci benn camp basket, seetal li le ñaaw na de ba fa ñaaw yem. Doxal. Yëgle kaay gi naan man eh waay ndaw sàmba, réew mi askan sunu gaal gi lee kañ la ñuy korité ci ànd maase booloo def ko ci benn? Tribune yëgle kaay naan man ma ne ko ma nga ni loo wax? Mu ni ma korité encore célébré dans la division, genn diine. Ah, yëgle kaay gi naan man bennub dëkk ñaari korité ci réew mi askanu sunu gaal gi lañ ko nemmeeku. Lu tax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ibaadu yi teñ leen koy woowee ci réew mi askanu sunu gaal? Yëgle kaay gi de waa ñoom de amal nañ korité gi, waaye ñi nga xamante ni itam mooy la famille omarienne, waa ñoom itam ni ki démb ci àjjuma bi lañu amal li nga xamante ni moo di seen korité. Tey ji ci samedi bi le ñan ñoo fa seenee korité? Yëgle kaay gi naan man mboolem seen ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Touba di murid yi ci réew mi askanu sunu gaal ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Tivaouane, Ndiassane. Yëgle kaay gi naan man ak yeneen i dëkk yoo xamante ni ci réew mi askanu sunu gaal gi le la nekk, ñoom ni ki tey ci samedi bi la ñu fa seenee amal julli korité gi le. Non, ndax kori gi yow li ma lay laaj mooy ndax ñaw yi ak téyeer yi ci jëm boppam gis nañ seen bopp ci liggéey bi le? Ñu naan ma déedéet, gaanaka gaa yi danoo wékki de sobleeg pomme de terre nag ci réew mi askanu sunu gaal gi le. Yëgle kaay gi naan man ah daa mel ni seerul de, waaye muy àndal ci jëm boppam bu nu wattuwul moo nar a seer ba àgg ci lool. Yëgle kaay gi ne réew mi askanu sunu gaal gi le amal nañ li nga xamante ni moo di seen julli korité. Point ak ci yëgle kaay de El Hadji Rawane Mbaye ak coordination des musulmans, ñoom de démb lañu korité. Yëgle kaay gi naan man Touba, Tivaouane ak yeneen dëkk yi niki tey jile lañu fa seeni amal seen julli korité gi le. Suba teel ma ne ko loo ma mën a fàttali ci li nga xamante ni moo di mbirum Sangomar gi le, pétrole gi nga xamante ni moom la ñu am ñun réew mi askanu sunu gaal gi le, ñu koy jaay depuis 2024, juin 2024 ba ndege ni ñi ngi koy jaay da. Yëgle kaay gi naan man lu tolloo 4 milliards de dollars moom la ñu jot a jaay. Xam nga Sénégal ñaata la ci am? 200 millions de dollars. Lii duñu ci wax ay milliards nga ma wax de, ñu am ci 200 millions. Ah, bu ñu xoolee li ñuy jaayee ak ñun réew mi askanu sunu gaal liñ ciy am ci jëmi boppam, ah ndaw na de, tuuti na lool. Recette yi ci jëm boppam faible ba faible jeex, dara da koo gënte faible. Jafe-jafe bi fan la nekk? Yëgle kaay gi naan man jafe-jafe bi xam nga fu mu nekk? Ci fi nga xamante ni moo di ci contrat yi partage yi ci jëm boppam, production bi ci jëm boppam, fu ñu juume foofee la ñu juume. Jar na jëli dogal de, maa la ko wax. Doxal wax ci dogal bi nga xamante ni moom la kaaf jël. Yëgle kaay gi naan man trophée bi ci jëmi boppam, ey waay waa Ndakaaru Njaay Jal Jóob, Sénégal, àdduna wërngal këpp kay yow ñu ngi commencé naqarlu mbir mi lee. Fu ab Sénégalais di nekk fu ne naqarlu nga ko fa. Yëgle kaay gi naan man rawatina ñi ci réew mi askanu sunu gaal, fédération bi taxaw tem ci xeex mbir mi la te naan fu laay jaay Dakar duñu ko nangu. Ma ni coupe bi du dem. Gis nga dinañ saisir ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa tribunal arbitral du sport. Yëgle kaay gi naan man ñoom ci seen jëm bopp laa la wax, am nañu ay avocat yu ko mate sëkk, dinañ dox jëm waaxu wuti leen, fexe dugali recours ngir mbir mi la mën a jeex ci réew mi askanu sunu gaal. Doxal dox jëm fan ca tribunal ba. Yëgle kaay gi naan man ni ki démb lañ doon saytoo ko xool mbirum Abdou Nguer mi la. Yëgle kaay gi de 6 weeri kaso lañ ko tëj woo xamante ni weer wa da ko war a tëdd. Yëgle kaay gi naan man moom tëdd na fa weer daanaka lu ko ëpp kay, tëdd na weer wa nuppi. Yëgle kaay gi naan man moo tax itam ni ki démb waa jóge na ca fa nga xamante ni moo di ca kaso ba, moom Abdou Nguer dem ñibbi ca këram. Ci mbirum Abdoulaye Ba mi lañ ko jàppe woon. Yëgle kaay gi naan man mooy étudiant bi nga xamante ni moo génnoon àdduna ca fa nga xamante ni moo di ca université ba, rapport ban ca génn woon ak la mu ca jàngat ak na mu ko waxee woon taxan ñu daal di koy yóbbu ca kaso ba. Yëgle kaay gi naan man daal di ko faatee. Lu ci am ba des daal mooy Abdou Nguer moom waa ay ginaari koriteem mbala bëyu koriteem ci jëm boppam ca këram la koy xéwloo. Doxal mbirum Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé fu mu mujjee? Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la 45 ci ay doomu aadama yoo xamante ni jàpp nañ leen ci mbir mi le, daal leen di yóbbu nag ca kaso ba. Moom kay ñi koy topp taxawunu. Yëgle kaay gi naan man ñi ngi wër ak lëñ bët xool ana naka la ñuy def ba jàpp mboolem seen koo xamante ni ca nga taxawal. Defal jàngat, waxal ci lii. Ma ne ko nga ni mu ni ma Sénégal mënta.
Te ñàkk titre bi lee déedéet. Kan moo wax yile kàddu? Kooko Abdoulaye Fall lay wuyoo. Moom ci jëm boppam moo jiite Fédération sénégalaise football. Décision jury bi ci li nga xamante ni moom moo di waa CAF, li ñu wax rafetlu wuñu ko de, déedéet, duñu ko nangu laa la wax. Dinañ nag taxaw ci li nga xamante ni moo di disposition beeg règlement yi li nga xamante ni moom moo tënk CAF, ñu taxaw ci tem, waaye nag du ñu nangu ku ko jalgati. Ana Papa Thiaw ci joojale jamono ma ngay woo ay joueurs, yëgle kaay gi ne ngir waajal match amical yi nga xamante ni moom la ñu fas yéene am ci mars bi. Adama Fall ma doon conduire te yorul permis, yëgle kaay gi naan man dem na ca prison ba du démb, waxoon naa la fii fi réew mi askanu sunu gaal xuma fan, waaye dañ ko fiy tere nooy dawale ab woto te yoroo permis. Ana nga ni awma, ñu jàpp yóbbu ci kaso bi doxal. Ci ngànk footballu réew mi askanu sunu gaal nee ñu dinañ jël li nga xamante ni moo di avocat yu mag yu ngand yu ponkal yu mën seen liggéey, ñu taxaw dem jàkkaarloog waa CAF ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Maroc gile xeex ak ñoom. Ma ne dañ ko dul nangooti jaay doole gi, déedéet. L'évidence yëgle kaay naan man ci korité gi nga xamante ni laa la wax, daanaka at mun jàppee ni ci benn yoon lan koy korité ndoo ñun ñëpp laa la wax, nu xëy am ñaari korité di ko korité ci division. Lii duñu ci wax. Déthié Fall la nga taxaw te naan mbooleem seen entreprise yi nga xamante ni laa la wax dañ leen di joxi sànce ñu koy tabax ci ay njuuj njaat, des na rëkk seen ndigg. Kon nag kori gaa ngoog, bu kenn wuute ni nag li nga xamante ni moo di 4 avril bi lee Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi ko fës a amalee ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Jërë ngeen jëf, bëgg nañu ñëpp, di baalu ñëpp ak di ko baal ñëpp, mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yeeg ñépp, ñu ngi leen di baalu àq te di leen ko baal ci weeru sell wu tedd wii nga xamante ne ci lañu jóge ñun ñëpp. Tarkal la, ñu ngi leen di baalu àqu de, di ñaan Yàlla jéggalu ñun ñëpp, nangul ñu suñu koor. Ñu ngi jaajëfal mbooleem seen ku ñuy bàyyi xel, dina ko bàyyee ci biir réew wala bitim réew. Waaw kay, fu waay mën a ne di ñu teewlu ak fu mu mën a doon, jaajëfal naa la. Di jaajëfal tamit boroom kër yi. Waaw kay, lu jiitu lool nag ñu bëggee sëñ Abdou Salaam, baalu ko àq te di ko baal, di ko ndokkale ci ak mbaaxam ak it bëggam ñépp am ndam. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal waa Gosaas gépp, di leen kontaane. Mbokk yi, ñuy jaajëfal waa Pirum Ndëri, waa Pirum Ndëri gépp ñu ngi leen di jaajëfal. Waaye Tektal ak Jàmm moom bàyyiwuma kenn, bopp cat ba cat, maa ngi leen di bëggee, di leen jaajëfal, di leen kontaane. Ok, di kontaan bu baax a baax ci waa Thiès Info, Thiès Info gépp, ci kàddu, ci sama kàddu, waaye ci turu kilifa kër gi ci laay àddu di ci wax ci jàmm ji ne ci dëkk kër gi, liggéey bu am solo bi, gaa ñépp am engagement, gëm seen bopp, bëgg liggéey bi, man ko maîtriser ko te di ko def ci fulla ak ci fayda. Yéen ñépp maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, moo xam les journalistes, les animateurs, les techniciens, caméraman yi, ñi réaliser émission yi, ñépp, waa régie, ñépp jaajëfal naa leen bu baax a baax a baax a baax, ba ci ki nga xamante ni sax mooy nettoyer kër gi, maa ngi koy jaajëfal di ko bëggee. Bàyyiwuma kenn, mboolem seen koo xamante ne rek yaa ngi jàpp ci liggéey bi ba liggéeyu Thiès Info bi di ñoŋ, maa ngi lay jaajëfal di la kontaane, ndax Thiès Info famille la, te wax dëgg Yàlla am ki borom kër gi moo njëkk a woote famille bi. Donc ndax moom macha Allah, ku ci nekk ci ñun, ñii ay doom la leen def, ñii ay rakk la leen def, ñii ay sët la leen def, tarkal la. Kon nag jaajëfal nañ ko bu baax. Di jaajëfal nag internet yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu. Ñun nu ñu mel ak lu nu am ak fu nu toll, yéen la. Yéen a ñuy déglu, yéen a ñuy partager, yéen ay commentaire, yéen macha Allah, macha Allah. Li ma bëgg man, maanaam yéen ci lépp yéen la, parce que bu doon nit ñun waa Thiès Info wala man Fall Damel damay def sama revue de presse ba mu yegg teg ko te du ngeen ko déglu, du ngeen commentaire, du ngeen partager, kon tey du agsi fii amaam. Waaye Yàlla dogal na damay dox sax di dajeek nit ñi, ñu naa ma suñ groupe bu nàngam, groupe jokk mbokk, suñu groupe famille nangam, waa Touba yi, damay bañ a tudd turu dëkk, waaye Louga, Ndar, Saint-Louis, Matam, Ziguinchor, fépp dañ ñuy teewlu. Ndaray Saint-Louis, waaw, dëkk la, damay kii nii rek, waaw, fépp dañ ñuy teewlu. Laa ko bër, maa xam lu ko waral, maa xam Yàlla la. Kon nañ ko sant Yàlla ñun ñëpp. Yaa mi jabaay ma ba may bañ a tudd tur, mais groupe soppay Fall Damel ñoom awma seen fay. Groupe soppay Fall Damel, groupe bi ci boppam awma seen fay Ci ni nu ma bëggee ni ñuy partager revue de presse bi, waaye xalaasement waar yu ñuy def toujours après revue de presse bi, ni ñu koy commenter après ci groupe bi, macha Allah, ba yow da ngay dem ba yu bari da nga koy jomba def, ndax dafa am ñu nekk sa ginnaaw. Fall Damel dem na ba xam ne moomaltul boppam, askan bi la. Fall Damelu Sénégal la. Li ñu naan Damel national, gars yi naan international, dañu àgg ci étape boobu. Kon lépp lu ñuy def rek dañ leen di sóoraale. Moo tax bu ñu xëyee suba ba ngoon jot ci ak njub rek la ñuy bëgg a ne. Te yàlla na nu ko Yàlla defal ñun ñëpp. Kon nag yàlla na nu Yàlla nangul suñu koor. Ah, yii sama yaay yi may déglu, am na ay maire yoo xamante ni mënuñoo xëy suba ba ngoon bot te dégguñu ma. Ah, moo xam Jaxaaw Siin, damay bañ a tudd tur, ay Cees, foo dem rek am na ay maire yoo xam dañ may bàyyi xel. Waaye sama papa yi may déglu, ah, dañuy mënuñoo xëy suba ba ngoon jot te dégluwuma. Sama tonton yi, vraiment kontaan naa ci yéen. May def nag jéem kéem sama kéem kàttan, muy fexe ba su may informé mu nekk loo xamante ni lu tàmbalee ci information bi lay doon, yem ci information mooy juste, waaye vrai mooy lan? Dëgg. Waaw, du ma jekki-jekki rek wax loo xamante ni gisuma ñu bind ko, wala soit ma wax ma ñu bind lii ni diw mi kat macha Allah yemale bind lii, ma ñëw wax safaan ba. Man du ma def loolu. Li ñu bind mooy juste, mooy vrai, loolu laay wax. Li nga xamante ni moom la yëglekaay yi xamle, moom laay waxaat. Du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Xooluma ci lu neex nit wala lu naqari kenn. Liggéey moom boo koy def te bëgg mu barkeel, da nga koy jubal. Bu ko defee ñépp lay bàyyi xel. Ku far fii dina la bàyyi xel, ku far fee dina la bàyyi xel. Murit, Tiijaan, Xaadir, Laayeen, ñépp lay bàyyi xel, ba ci sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa jàngu bi. Waaw, informé, juste, vrai, awmul leneen. Kon nag yéen ñi ma topp di ma déglu boobu ak nigée ni, wax dëgg Yàlla am, maa ngi leen di bëggee. Exemple bi may joxe rek mooy sëñ Abdou Salaam, ci revue de presse la ma xamee, tarkalla, te macha Allah mu ngi ciy jàpp saayir ak baatin. Ak yéen ñi may teewlu ñépp, sëñ bi ñang moom it mi ngi ciy jàpp saayir ak baatin, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon nag lii dama ko war a sant Yàlla, waaye ma bëgg nag yéen ngeen ñaanal Fall Damel baat bi gën a wér, xel mi ne fi, ba saa su nekk rek ñu koy àndee ak yéen revue de presse bi, saa su ne ñu koy àndee ak yéen. Tarkal la, daf may neex lool ma di leen informer, daf may neex lool ma def revue de presse, ngeen teewlu ko, di ko partager, di ko seetaan ak di ko commentaire. Wax dëgg aw ma seen fay, maa ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal ñépp, di leen wax ni korite jàmm ak salaam. Boroom kër yi, ku ci am rekk waay na nga jàppale sa soxna. Jigéen dañ koy teral, jigéen dañ koy jàppale. Waaye jigéen ñi tamit, sa jëkkër bu ko mënee xam nga, bu ko mënul xam nga. Su dee mënu ko rekk waaye bu ko teg lu mënul, bu ko teg rekk waaye bu ko teg lu mënul. Tàmbaleel ci li mu man, yem ci li mu man. Doylu, le mot doylu. Gis nga soo doyloo, surtout ngay jigéen nii doylu, non, àdduna dara dootu la ci jaaxal, dara dara dootu la ci jaaxal. Waaye gis na boo dee def naan Kumba am na nangam, Nogay am na nangam, Aram am na nangam, tur yi may tudd nag c'est sama famille laa leen jukkee yi tur di ko wax, tooñu ma kenn. Soo dee def noonu naan Kumba am na nangam, man it dama ko war a am, wala Aram am na nangam, man it dama ko war a am, bu sala jógee ni Aram am na nangam, Nogay am na ko, man it dama ko war a am, yaa ngay sonal sa boroom kër. Ndax sa boroom kër la boroom kër Nogay am ba di ko defal, yow sa boroom kër amul loolu. Yaa ngi dégg? Kon soxna yi rekk waaye yërëm leen seen jëkkër yi. Boroom kër nag dafa jafe ci fiñ toll nii, jamono jiñ toll nii. Ku ci am jëkkër muy góorgóorlu di nab nabi, di jéem a dox ci lu la neex, jàpp ko te nga sante ko Yàlla. Lu leer laa leen di wax, jëkkër daa jafe de. Sénégal boo doon laaj gaañi lu fi gën a jafe, dañ naan la jëkkër om. Kon nag ku Yàlla dimbali nga am ko, fonk ko te nga sante ko Yàlla. Waaye tamit soxna yombu fi. Kon ku ci am soxna, yërëm ko, yiir ko, aar ko, dëkkal ko, dëkkoo ko, yow la war. Bul yaa fuus. Boo amut, góorgóorlul ba moom mi nga nekkal xam ni yow ne nga ci. Boo amee, teral ko ba ñépp foog ni yow danga koo ragal. Waaw, Man de wax dëgg, loolu moom damaa bëgg góor gu koy def, di bëggal sa soxna. Léeg-léeg nga yëkkati cadeau dara jox ko, di leen jox cadeau seen soxna yi. Cadeau, ça ne veut pas dire que da ngay am xaalis pour def ko. Dem jënd benn bonbon bu 100 francs sax, ah, fekk ko mu toog, nga làq ko sa ginnaaw, bébé gëmmal, mu gëmm, nga génne bonbon bi jox ko, surprise. Loolu ça lui fait def bonheur la, te pourtant 20 dong la jar. Ah, bu leen jombale seen bopp yenn yi, bu leen yaakaar ni nit ki boo ko takkee indi ko ci kër gi rek yu bari warootoo koo def. Ay bébé, ay mon amour, ay je t'aime, reewantu ci kawam, bang bang, yooyu mënta ñàkk, day neexal sëy. Waaye gars yi la plupart bu ñu xësee ba takk rek, ñoom pour ñoom yu bari yi ñu doon def ba ni labat ndaw si dañ koo war a bàyyi. Bu leen ba yooyu, yooyu baax na de, yooyu am solo la. Waaye yéen jigéen ñi tamit, ni ngeen doon def ba doon seen seytaane copain ba mu takk leen, ndax nit ki xanaa bala nga koo takk di nga dem ba xam ni kii moom waa bëgg naa ko, kii moom sama seytaane la. Ni ngeen doon def ba ñu takk leen, bu leen ko arrêté yéen tamit jigéen ñi. Ah, continuer leen ci noonu, continuer leen di bégal seen jëkkër yi, continuer leen di bang bangi seen kaw, continuer leen di kaf ak ñoom. Ah, nooy leen nepp. Jigéen du dëgër, du diis. Jigéen du diis, jigéen dafay oyof, jigéen day oyof, day nooy nepp ci boroom këram. Jigéen boroom këram wërta xam tàng xolam, jigéen boroom këram wërta xam reewandeem ci beneen sens quoi, comme ay daggi saaga, ay wax wax yu ñu tegg ne yu ñàkk teggi ni ñàkk ke ko kersa, ah, jànni ko, yuuxu ko, gëdd ko. Non, loolu jigéen du ko def sa boroom kër. Loolu ku koy def bàyyi ko, baaxul. Dégg ngeen, man samay xarit ngeen, ah, man yéen laa faral. Nee naa nag maay avocat Moodu Moodu yi. Kon Moodu Moodu yi, maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane, di leen wax ni man maay seen avocat, maa leen nekkal Sénégal. Góorgóorlu ngeen, ay jàmbaar ngeen. Dina ci am moodu yoo xamante ni tey jii ci korite gi, macha Allah, ginaar yi ñuy jëfandikoo ñoo ko jënd, te gis nga ci vidéo rek lañ koy am. Bëy wa ñuy jëfandikoo ñoo ko jënd, te gis nga ci vidéo rek lañ koy am. Loolu moo lay won ni ñoom ay jàmbaar lan. Kon nag gars yi, noonu foofu lañ leen di tàggoo, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.